Macha Allah, am na solo trop. Nihma TV, bismillah. Nihma Gambi, Gambi, Nihma TV bu Gambi.
Day yéeg a pare nga wax jëm fii, mu wax jëm fële.
Tey ngeen xam ne léegi lépp lépp dëgg la, ñi Gambie yi rek ñoo baax ci Oustaz Aba quoi.
Moom mooy représentant wu Mbacke Sakho fële ah.
Waaw, mooy représentant wu Mbacke Sakho ca Gambie.
Mooy ki Représenté Mbacke Sakho fële ca Gambie.
Gambie.
Moom Nihma TV bi nekk Sénégal, ñu xam ko. Ki mooy chaîne ki nga xam ne mooy représenté Mbacke Dajjal Sakho ca Gambie, incha Allah.
Non, muslim kii, non, sa micro da doon kii, moo tax dinañ la yéegal kay, dinañ la yéegal léegi. Sa micro da doon aw moo tax.
Waaw.
La live moom, coraniste yi ñooy priorité bi quoi, donc dañ lay yéegal léegi rek kay, bu soobee Yàlla.
Dama bëgg a Sorry.
Dañ leen di yéegal yéen ñëpp.
Nuyu naa leen waaye nuyu naa leen, nuyu naa leen, nuyu naa leen yéen ñëpp, Oustaz Ba Moustapha ak ñi fi nekk ñoom ñëpp, nuyu naa leen daal ah.
Ñoo ngi lay fay bu baax.
Ok, alright. So dama bëgg a like wax ne plateforme bi, depuis boo leen ko starté ba léegi, lan ngeen mus a jàngee ci Aba, loo xam ne noonu benn affaire boo xam ne mos ngeen koo jàngee?
Al Amin, jëlal kii.
Non, dama bëgg a
Man kii duma ko modéré de, yaa koy modéré.
Ah, di kay, kii kay kenn mënu ko modéré. Waa neex ma. Léegi dégg nga Dégg nga ustaas bi waa xar.
Man kii duma ko modéré de.
Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Dégg nga question yi nii.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Xaaral ma tontu kooku rek.
Duma ko modéré.
Ma tontu borom laaj boobu.
Non, dafa xam non ba Aba Albani li mu bëgg mooy génn sujet bi.
Génn sujet bi, billahi.
Loolu la bu la ko may, loolu la bëgg. Question bi mu wax nii, xam na sujet bi, mais dafa bëgg mooy. mënu ko tontu, dafa bëgg a génn sujet bi.
Moo ko tey.
La boo ko fekkee loolu rek mooy may nga ko lu mu bëgg.
Daf ñu bëgg a Désorienté rek, daf ñu bëgg a réeral quoi.
Dama bëgg a laaj. Billahi.
Loolu la.
Billahi, loolu la bëgg.
Loolu la.
Billahi, damay laaj, dama bëgg a xam, dama bëgg a xam lan ngeen jàngee ci Aba.
Damay laaj yow damay laaj.
Yow loolu sa yoon ñëw ci yow, li sa yoon nekk mooy nga ñëw ci sujet bi.
Yéen ñi nekk di ànd ak Aba.
Xaaral ma tëj sa micro, man maa tëj sa micro, diglu ma rek ma wax la. Yow xam nga fii laaj bi ni muy demee. Soo ñëwee daa am laaj yu ñu lay laaj ba pare, boo tontoo ci laaj yi, après nga posé question. Bu fekkee loolu dalaa ñor dëgg dëgg dëgg, tontul ci laaj yi ñuy laaj ba pare. Boo ci tontoo après nga ñëw tontu ci laaj yi la Oustaz Aba di laaj.
Léegi Seen laaj bi lan la?
Suñu laaj bi lan la?
Muslim Connection di maa lay yégal léegi, incha Allah.
Waaw, non, mun naa wàcc sax, moom nga yégal ko.
Déedéet.
Non, doo wàcc de, doo wàcc de, yaay représentant
Bu daw, bu daw de, bul daw de, bul daw, taxawal, taxawal, taxawal. En tant que représentant Mbacke Sakho Gambie nga bëgg a daw.
Non, man dama xamut lan ngeen lan ngeen
Baa ngi laaj rek, baa nga yóbbaale ñaari question lay jox, ñaari question rek.
Waa aca laajal léegi, man dinaa xam ndax lu am lu am.
Benn benn bi Ndax fen dafa araam ci alxuraan, fen araam ci alxuraan, ak takk góor ak góor ndax daa araam ci alxuraan? Bismillah.
Léegi ma starté ko si fen, ma starté ko si fen. Léegi fen su xaraamee, yow ban comme ban façon xaraam nga nga ko because of déglu.
Du la tontu billahi, du la tontu.
Man damay laaj, man laaj ma la ko man de, ma yow laa laaj yow.
Yàlla
Maa nga may laajal, bu ma laajal de, tontu rek yow.
Déglu, Yàlla su waxee ne fen dafa xaraam, comme moom moo mi ne ku def loolu noonu, ku def loolu noonu, mun Yàlla mun na laa ci dugalee safara, because ñun ñëpp ay doomi aadama.
La waxee ne fen dafa xaraam, fan la ko Yàlla waxee?
Fan la ko Yàlla wax?
Yàlla waxul ne fen dafa xaraam.
Kon fen xaraamul.
Yàlla waxul. Déedéet, yow mun ngaa jàpp ne dafa xaraam. Yow xam nga yow moom
Damay laaj, dama yow ko Yàlla waxu ko.
Ñun ñëpp ay doomi aadama lañ.
Kon Yàlla waxu ko, Kon fen araamul.
Ñëpp ay doom, waaw, ñun ñëpp ay doomi aadama leen. Ñun xam nañ ne am na foo xam ne Tollu foo xam ne duñu wax dëgg.
Da ngay déglu. Da ngay sa problème mooy bu yéegee du déglu.
Gambien yëpp a yem ci côté
Damay la kon yow nangu nga ne fen araamul.
Coraniste yi.
Araamut.
Ah.
Araamut, ñun ñëpp araamut.
Araamul. Bismillah. Kon ñëpp dégg nañu ni représentant Mbacke Sakho Gambie nee na fen araamul, muy benn.
Subhanal malik.
Waaw, man maa Araamut.
Leer na. Leer na. Léegi góor ak góor takkante, ndax araam na wala araamul?
Moo tax ma ne la, gis nga.
Wax ma la moo tax de araam na wala araamul?
Wuyul rek. Wuyul rek, wuyul.
Déglul ma la, loolu dafa xaraam.
Fan la ko Yàlla wax?
Because of non, da nga war a use sa xel mi nag. Benn gis nga, Yàlla moo tax mu ne borom xel yi lay waxal.
Déet, wax ma la xel.
Yàlla su
Déet, déet, déet. Biñ leen waxee sàngara ak li ci Yàlla wax yëpp, da ngeen ne Yàlla waxul daa araam. Kon nag bu fi indi xel de.
Ne dafa araam. Léegi loo bëgg am xanaa ñun ñoo wax li Yàlla wax.
Waaw, léegi nag Ndax takk góor ak góor daa araam? Yàlla daa wax daa araam wala déet?
Waaw, léegi da nga ciy jàngee nag lu tax mu alak ñoom ñii nu mu tudd, ñoom Luut, xeetam bi, lu tax mu alak leen si ay góor jigéen.
Déet. Dañ doon def ñaawteef. Waxoo takkante de, waxoo takkante de.
Waaw.
Waxoo takkante de, ñu ngi mel ni ay ñu doon njaaloo, mu mel ni ñu doon njaaloo. Bokkul de, bokkul de.
Waaw, ñaawteef bi nag lan la woon?
Yàlla wax Takkante de, ndax ñoom amoon nañ ay njaboot di sëy ay soxna.
Gis nga benn
Damay la waxuñu ay arak, damay la fan la Yàlla waxi daa aram, loolu lañ la laaj.
Xam nga benn affaire moo nekk seen problème bi, like da ngeen dee jàpp ne Quran bi dafa am problème si boppam. Quran bi su waxul ne dafa xaraam, yéen da ngeen a wax ne waaw Ci hadis la.
Waxul loolu. Non. Non.
Ci hadis la.
Dafa Non, ne ma ci yaa may dégg, xaar, xaar.
Waxuma loolu, damay la damay la
Loolu baaxul.
Yaa may dégg wala déggoo ma? Yaa may dégg wala déggoo ma?
Maa laa dégg yaa.
Est-ce que yaa may dégg? Voilà, dama bëgg nga leeral nit ñi di la déglu ñëpp ni ndax góor takk moroomu góoram, alxuraan wax na fu ma waxee ne araam na wala waxu ko. Su fekkee am na ko, ngeen ni ñu saar bi, aaya bi. Su fekkee wax ko tamit, bu comme ni nga defoon ci fen, yaa ni fen daggan na, gum neexee nga ne daggan na, dara new ci. Way laa nga ne wax dëgg Yàlla foofu Mbacke Sakho dafa Yaa seet.
Waxuma la, waxuma la. Waxuma la. Xam nga, gis nga léegi nii sax, xam nga yaa may tuumal. So moom moo lay woon ne fen Fen bi ñun ñëpp a koy def, ñëpp a koy def.
Ah, kon de baal ma kon. Fa laa tuumale.
Ah.
Fa laa tuumale.
Su ma ko waxee, yaa ngi ni di wax loo xam ne waxuma ko.
Lan nga wax te waxu ko? Lan laa wax te waxuma ko?
Nga ne man maa wax ne fen dafa dagan. Man maa wax loolu noonu.
Ah, yaa ne araamul.
Ah.
Déedéet.
Yaay araamul.
Kii du ma wax léegi ne araamul.
Déglul, déglul, dafa am loo xam ne lu su fekkee ne dafa araam, boo ko defee, Yàlla mun na la ci làkk, mun na la ci
Waxuma la fekk dama fekk dafa xaraam, mais ndax araam la wala araam la lay laaj.
Yàlla su Yàlla su déglul, Yàlla su waxee ne xaraamal naa fen si yéen, ah, moom it ne ku ko def rek Yàlla mun na la ciy làkk.
Yow nga ni araamul.
Waaye nag ñun ñëpp dañoo rëccale, ñun ñëpp dañoo bàyyi, ñun ñëpp dañoo saay, dañoo mooy buñ nekkee si condition boo xam ne il faut ñu wax loo xam ne yenn yi du dëgg, loolu noonu yéen su
Kon dara ne kon dara newu ci.
Araamul kon.
Moustapha, xaaral ma wàcc Muslim mi balaa muy daw, après nga jëlaat.
Kon dara newu ci.
Waaw, Pape Maale.
Waaw.
Pape Maale, waaw, xam naa am na ñaari coranistes yu def demande, xam naa du ñàkk après ñu wàccee mbokk yi. Alamin wàcc na, xam naa ñu wàccee mbokk yi.